Nee na xam nga Sénégal léegi daf ma commencé jaaxal, parce que Sénégal léegi ku jug rek ni da nga bëgg doon président de la République. Bougane jàngam mokkul, entreprise la yor, d'accord, créé na ay emploi, d'accord, mais fan la fi jëlee expérience ak expertise boo xamante ne war na mën a jiite réew? Et puis Bougane fan la jëlee mandat bay dem ci askan bi di naan dafay dem di déglu seeni jàmbat, seen soxla, di ko ñëw di ko yégal, ak kan la koy jox? C'est-à-dire Bougane, il n'est pas investi d'un mandat, nekkul député, nekkul ministre. Moom bu fi dàmbooj toogoon ni muy lambar lambari dem ci marchand ambulant yi, dem ci yeneen secteur d'activité yoo xamante ay sénégalais ñoo fa nekk naam, d'accord, mais moom ban mandat la ci am en fait? Ban mandat la Bougane mii am ba dem di toog di waxtaan ak sénégalais? Et puis bu waxtaanee ak ñoom fan la koy jëmee? Wala moom dafa nekk di liggéeyal président Macky Sall? Beneen question bi tey jii, Bougane, est-ce que da nga topp Macky Sall? Lu mu def ngeen da nga koy def. Macky Sall def na fi investiture am le 1er décembre 2019, 2018 nga def sa investiture le 1er décembre 2018. Démb mu def conseil national ci jeunesse am, tey nga wëlbatiku ni da ngay def sa conseil national ci jeunesse. Bougane, bu ñu la falee président tamit nga wax ñu ko, man yow loolu yëgu ma ko de. Nee na dañ ko fee fal président wala dafa nekk député du peuple.
Ndax daa am ay xibaar yu ñu déggatal, ñu gis ko léegi ci Pape Matar, grand patriote, di sàkku ngeen soutenir ko, mooy journaliste bi doon liggéey ci Bougane. Ngeen soutenir ko bu baax a baax a baax a baax, sama gars yi. Wane na ak patriote, wane na ak njàmbaar. Te Sénégal lii lañ soxla quoi, vraiment lii lañ soxla quoi, lii ñu kontaan ci lool. Na ngeen ko soutenir, ndax gars yi buñ jàpp ñi ñàkk nañ de. Gis nga lépp loo bàyyi ngir Yàlla, Yàlla da lay jox lu ko gën, ndax Yàlla wax na ko ci alxuraanam ba mu ne képp koo xam ne ragal nga Yàlla rek, Yàlla daf lay defal génn waay ba pare mu wërsëgal la, maanaam loo xam ne fooge woo ko woon, jox la benn surprise. Pape Matar, ñu lay dalloo sa xel, dina xamal ne Yàlla suñu borom dina la jox loo xam ni fooge woo ko woon. Macha Allah, kontaan nan. Waaw, soxna Mati, jigéen ju mën góor, ñu ngi lay siyaar bu baax, ngeen partagé. Waaw, xam nga ñun ndéggat jàngat yi ñu ci am ak analyse yi ñu ci am ci diggante Bougane ak Pape ak kii Pape Matar. Xam nga Pape Matar dëggoom ak doon patriote am ak bañ loo xam ne luy yàq réew la, daf ko wane carrément. Xam nga ku mel ni sa patron koo xam ne tey moom moo jiite télé ba, wax dëgg Yàlla ne dafa bëgg a yor réew mi, yow gisoo ci moom benn xam-xam, yow nga laaj Bougane ne ko waa Bougane, yow ban xam-xam nga yor ba war a mën a jiite réew mi? Nga laajaat Bougane tamit ne ko maanaam li muy lambar lambar yi di dem fu nekk, te loolu nga ko wax tamit dëgg la, ndax bu waxantee dëgg rek, Bougane bu doon moom patriote la, bëgg na Sénégal, dafay def ni Sidi Lamine, ndax Bougane am na télé, am na ay journaliste, am na possibilité boo xamante ni si war na mën a leeral dëgg bi. Mbokk sénégalais yi, ñu waxante dëgg quoi, fo yi moo doy quoi. Ndax Bougane benn dafa am moom arme bu mag a mag a mag a mag boo xam ni bu doon moom patriote la, bu doon Bougane Sénégal jaral na ko, yaakaar naa ni Macky Sall du dal réseaux sociaux yi ñi nga xam ni ñu ngi leeral dëgg. Suñ classe bi nga xam ni sa télé ci poste la ñuy demee, suñuy jumtuwaay doy, maanaam mooy loolu. Kon duñ ñu dal, yaakaar naa ne télé boobu dañ koy indil problème. Yaakaar naa ne di nga dégg Macky Sall di wax dara ci Bougane, ndax Bougane sa yow boo xoolee sa télé boobu ak sa rajo yi, maanaam moo gën a Sonko amu ko, amul benn koo xam ni opposant la bu taxaw mu am li nga am. Ndax yow loo xam ne nit ki day toog ci biir néegam nga koy jox ay xibaar, jarul téléphone, jarul crédit, jarul dara. Am ñoo xam ne fi mu toll nii pour ñu déglu suñu live wala dara, il faut nga def ko vidéo wala nga def ko audio, maanaam ci leen koy mën a dégloo. Mais YouTube bi duñ ci mën a dugg ndax duñ am jëgu connexion wala dara. Mais yow nga am jumtuwaay, arme ba gën a rëy ci arme muy télé. Mais sa télé bi ana lan moo tax doo ci wane dëgg? Sa télé bi ak sa rajo bi ana lan moo tax wane woo yàqu-yàqu yi? Bu doon patriote nga, bàyyil naxee mbaayi waay. Bu fekkonte ni patriote dëgg nga, yow nga doon ko am da ngay faytal réew mi dëggantaan, wallahi am nga combat bu rëy a rëy, am nga loo mën a apporter ci Sénégal, loo mën a jariñ Sénégal, am nga sa télé, am nga sa rajo. Mais Bougane, waxal nit ñi dëgg, yow ak Youssou Ndour yéen a yam. Xam nga ñun bul yaakaar ni ñàkk fayda la Sénégalais def sa teg dil yi ngay def, ñun comprendre nañ ko bu baax. Yow li ngay def nii ñëw, xam nga maanaam patriote dafa xew, xam nga maanaam bëgg sa réew dafa xew. Léegi nag côté boobu moo tax nga gis Sonko li muy def, dem na ca mbay ba, nga gis Sonko li muy def, gis nañ taayale ba ndox yi taawee li nga def, ndox yi ba mu taawee lan la Bougane def? Jënd ñaari machine, ay machine yoo am day ŋacc wéy, jënd naa ñaari machine ñëw taxaw.
Léeg-léeg ñu gis la nga ñëw dugg dugg lu ci réew mi, loolu lépp ay teg xel la. Maanaam comme ça Sonko woote ne lii, sénégalais yi lii leen gis, lii leen gëm muy job. Sénégalais yi lu ñu gëm mooy comme nit ko am day yëg waa réew mi, mais yëguloo benn waa réew mi, ay politique la, ay deal yooyu teg. Yaa ngi Youssou Ndour yéen a yam. Bougane Youssou Ndour benn la, toppal fële, ñun xooluñu la. Gis ngeen Bougane li muy def nii ay teg di la, ay teg xel la. Lan moo tax mu dàq Pape Matar? Dëgg yi mu ko jam rek raayte moo tax ñu bunu xatal ko ba ci kii, waxuñu leen lu ci suuf. Raayte yi nga xam mi ngi koy jam, yi nga xam ne mi ngi koy wax, bëgg réewam, gis ku mel ni Bougane nekk patron, mu gis ni ab télé dong faykat yi mënu leen fay lu mat, ak ni muy traité ñi nga xam ne ñoonu lay liggéeyal, di leen traité yi bon, danaan kii ku ko dénk réew ni muy def ay ñi koy liggéeyal rek nekk ci ginnaaw, maanaam noonu lay def réew mi, mooy yées mag. Lu mel noonee moo tax moom du gis luy yàq réew mi wala xal safara ci réew mi mu koy wax. Moo tax dina la laaj yow Bougane, yow ban xam-xam nga am ba mën a gérer réew mi, ku mënta gérer ab télé. Moo tax dina la laaj Bougane, da ngay lambar lambar yi ak fi ngay jëm nii, foo jëm doo toog. Mais loolu da la koy wax ndax dafa bëgg réew mi, réew mi moo gënal sa télé boobu, moo ko gënal poste boobu. Moo tax bokk sénégalais yi loolu tamit, maanaam ku def yu mel nii, genre acte yi mel nii, genre liggéey mel nii, ngeen jàppale ko bu baax. Nañ waxante dëgg waay, lan moo am fii, ban possibilité moo gën a mën a am, ah lan la nit mën a gën a am, maanaam du télé, maanaam média ngay informer nit ñi, maire yi di xew nga leen di informer. Yow affaire carte, affaire kii bi fi ñu toll nii bu doon yitteel la, yaa ngi ci suufu Macky di fontoo sénégalais yi, di nax sénégalais yi quoi. Yaa ngi ci suuf système bi, système bi moom bu mu fi jóg rek loolu moo leen tax a jóg. La taxoon Youssou Ndour doon xeex di dajale ay gone, di dajale ay nit, nit ñi topp kii muy ñëw di patriote patriote lu ba nax leen dem ba nii mën a wax ay waxam démb dañuy xeex Macky Sall lii, Macky Sall lii, troisième mandat lii, mu xëy tey ba mu toogee fii naan nañ bàyyi Macky Sall liggéey. Benn ngeen mburu foofu ko fëriñ, yàgg Youssou Ndour yéen a yam, ay système bi ngeen soxlawuñ la. Bu fekkente ne da ngaa bëgg liggéey réew mi, ñun Barthélémy Dias mi ngi fi, Ousmane Sonko mi ngi fi, Guy Marius Sagna mi ngi fi, ak ñun patriotes yi ñëpp fii, kenn mago fi kenn, ñëpp a maase. Gis nga fii booy fi mu toll nii daal leen gis dëkk bu defaru, ànd xàccandoo dóorandoo, kenn mago fi kenn, kenn sutu fi kenn. Ñun buubu jaam gi leen bëgg mu dog. Sa caaxaan yi xam nañ ko. Bu dee da nga bëgg a jàppale Sénégal, ñëwal ci xeexu patriote. Bu dee da nga bëgg a jàppale Sénégal, sa télé boobu ab moyen la bu rëy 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 nga ñuy wan ay xibaar yu dëggu. Ñun activistes yi ñuy wax nga koy jàllale ci sa télé yi, di ko jàllale ci sa rajo yi, wala yow ngay dem di ko gëstu, di gëstu journal yi nga xam ne dëgg la, caaxaan yi am nga wane ko. Mais am sa télé, yow am sa rajo, yow am sa kii yoo xam ne ay kii réew mi li fi nekk ci ay bon bon ak yàqu-yàqu nga war ko génne, war ko wane, wane woo ci dara, di ñu nax, di ñu def ay naxee mbaay bu ñu fontoo. Live bi sedd na, incha allahu rabbi dinañ ci def ay vidéo di leen wax pour ngeen koy partager te di koy amee. Incha allahu rabbi ñu def ci ay ndéggat après, incha allah partager ko, def ko loo xam ne du gudd, maanaam ay 10 minutes, 15 minutes pour maanaam yee askan wi. Sama gaay ay naxaatekat lañ, ngeen jàppale nag Pape Matar mii, Sénégal lii la soxla. Sama gaay yi xaw ma mar naan bu mu la taxa naan póotit, ndax bu robinet ubbee nga rus. Bu ñu naan póotit, bu ñu dara jaral ñu naan póotit, lii ay póotit la luy saraxe saw askan, muy sa njiit la ci télé ba ku mu mënta doon njiit ba. Bu dee kii mënut gérer ab télé, di yoreel bor ña nga xam ne ñooñu lay liggéey, di leen nax, di leen fawe, doon koo xam ne mënut yor ab télé naan day yorub réew. Li nga def nii Pape Matar, bravo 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 bravo. Nii la da ngay taxaw ne ko waa sama waay, yow ban xam-xam nga am boo mën a yore réew mi? Ci digg télé bi yoole ko, wax ko askan wi. Loolu wax la woo xam am na lu muy wund, am na lu nekk ci suuf, am na lu muy wund. Lu tax mu ne ko ban xam-xam nga am? Dafa nekk ak moom, xam kii kan la, mënut gérer ab télé. Ku mënta gérer ab télé nag ak rajo ak opéra ya nga fa yor, ku la dénk réew, réew ma dee. Loolu rek la. Ak tamit lan ngay wër, lan ngay wër googu lan la, dafa am lu muy wundu, mooy bàyyi sa naxaate yi. Maanaam bu dee da ngay def lu baax ngir réew, ngir patriote, jënd sa ñaari machine pompe taxaw fa, way jënd naa ñaari machine pompe, jekki-jekki ñu lay gis fu nekk nga fay sorko sorko di kii di naxe, gis Sonko li muy def nga koy toppandoo pour nax patriote, pour nax sénégalais. Yaakaar ngeen sénégalais dañuy nelaw? Yaakaar ngeen ni Sonko li mu doon def nii bu doon naxee nit ñi duñ ko xam? Yaakaar ngeen dañoo topp ci ginnaaw Sonko pour ay naxee, ànd xàccandoo dóorandoo? Sonko ni meree ba toj, noonu laa meree ba toj, noonu la Pape Matar mi meree ba toj, noonu la activiste yi meree ba toj. Ñu bëgg Sénégal gu defar. Seen naxaate yi ak seen politique bu foy yi nga jël ko, nga dégager ko, nga sànni ko fële, nga rof ko ci sa biir tubéy ji. Salaamaaleykum wa rahmatullah.